Benn baykat boo xam ne nag xeex moo tax ñu jam ko ba daal di koy yóbbu kër docteur. Moussa Fall la tudd. Ay jaasi nag la ñim doon jàppanteel caw ko ab sàmm. Mbir mi nag mi ngi xew ci tool boo xamante ne nii nag ma nga nekkee ca Telel. Ñoom nag baykat ya nekk foofee nag nee nañu dinañu fayu ndax sàmm saa ngi koy bëgg a def nag aw xewit. Liy dox ci diggante baykat yeeg sàmm yi ci yu ni mel nag ba muy mujjee ci jëya bëri na lool foofee nag ca Ross Béthio, ndax jur gi nga xam ni seeni borom dañ leen di boyal. Aya Fall mooy porte parole lu baykat yi, ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Waaw, ñun baykat yi nga xamante ne si ñi ngi fare fii ci Ross Béthio, bokk Union Grande Telel, ñoo am naqar ak jafe-jafe ci jafe-jafe boo xamante ne si sàmm yi nga xamante ne ñoom la ñu dëkkaaleel ñoo nangul génn suñu tool yi. Ba bésub démb ci ajjuma ji dañu mujj a gaañ suñu benn morom boo xamante ne si mi ngi nekkoon di liggéey toolam, ñu fekk ko fa ruur toolam, cor ko, gaañ ko ba mi ngi hôpital di subir ay opération. Loolu nekk jafe-jafe bu rëy, te loolu nag dañ ci interpeller autorités yi à maintes reprises. Autorité boo xalaat mu nekk fii rek, administrative comme autorité sécuritaire, ku mu mën a doon rek, interpeller nañ la, mais kenn amu ci benn taxawaay. Ba tax na tey loolu buñ ci jógulee, defe naa ne le pire peut arriver. Tey mën nañu romb blessé, ndax nit ñi fas yéene wu ñu bàyyi seen alal également ay nag di ko yàq ak ay sàmm di ko yàq. Loolu teguwul fenn. Loolu moom moo tax tey jii, en tout cas fii ci gox bii di Ross Béthio, surtout quartier bii di Ndiorno, ñun ñi fi fare jël nañ suñu matukaay yépp, et defe naa ni lépp lu affaire bi laaj rek pour que sàmm yi génn tool yi, dinañu ko def. Autorités yi nag nañu jël seen ay disposition, xam ni ñun mënatuñu nangu vraiment vraiment ñuy yàq suñu ay tool, te lépp ay boru jaamur def ko ci tool yi, bàyyi ay sàmm di ñëw di ko yàq te tegul fenn, te kenn mënu ci wax. Loolu moo nekkul dëgg, moo nekkul yoon.
Lu war a toll ci 100 njaboot yoo xam ne ñoom nag dañoo jëndoon ay pàkk bokk ci coopérative collectif des enseignants pour l'habitat social. Ñoom nag pàkk yooyu 2020 ba léegi mënuñoo fexe ba jot ci. Tax nag ñu yaakaar ni kilifa yi war nañ cey jóg daal leen di dimbale ñoom njaboot yooyu nga xam ne nag porté nañu plainte ba noppi nag, waaye dañoo bëgg Bassirou Diomaye Faye wax ci, moom mi njiitu réew mi. Amaloon nañ nag benn point de presse tey jii ci ngoon ca Kër Massar. Aminata Ba.
Njaxare bu rëy la famille yi bokk ci COSEAS di coopérative du collectif des enseignants pour l'habitat social daal di àndal. Ñoom nag ñuy daw ginnaaw seeni terrain lu ëpp 10 at ak léegi ci Kounoune, te ñu jàpp ne nag ki waral seen coono du kenn ku dul njiital COSEAS, Cheikh Sadibou Diop, bokk ci victime yi.
Nous avons cotisé ba matal. Certes, des terrains nous avaient été attribués, mais à notre surprise générale, dañu jékki-jékki ses collaborateurs, en l'occurrence un nommé Mahfouz, mu explique une situation bi comme quoi dañuy réattribuer yeneen terrain ci benn TF bu nekk foofu à côté, ba jox ñu ay attestation, jox ñu ay numéro. Et depuis lors on attendait. Mi ngi mot 10 ans, sinon 11. Parmi nous, il y a des retraités, il y a déjà ñu nga xam ni génn nañu àdduna. Bi ñuy jaay les terrains bi ñu nangu foofu, àll la woon, ñu jaayee nu ko 3 millions voire 4 millions nangam wala 5 millions. Foofu kenn bëggu ko woon. Toog nañu ba béréb bi am valeur, ñu jël ko jox ko ñeneen.
Ñii nag bokk ci COSEAS di xamle ni jot nañu yóbbu ba noppi seen njiit ci kanamu yoon.
Yi ñu joxoon ay bàyyi la woon, ay bàyyi la woon. Avertir ñu nu sax. On a porté plainte, la plainte est en train de suivre son cours. Ñoom woon nañ sax ci ay négociations, mais en fin de compte on s'est rendu compte que les gens là, ils sont en train de faire du dilatoire. Li ñuy def xamuñu ko. Tey ñu wax ñu lii, ëllëg ñu wax ñu lee.
Jot nag ci seeni parcelle nekk nag mbëbëtu ñi bokk ci COSEAS. Ñoom nag ñu woo nguurub Sénégal mu daal di intervenir ci bile coow.
Tey daal li ñu bëgg mooy entrer en possession de notre bien ci jàmm ak salaam. Bëgg ko dégte nag les nouvelles autorités pour que tout le monde en sache que ñun li ñu waroon def, def nañ. COSEAS, le président s'appelle monsieur Ousmane Gueye Ba.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata Ba. Ñeneen ñoo xamante ne ni itam problème mu suuf la ñuy xëccoo, ndax benn station essence boo xam ne dañ ko war a tabax nag ci diwaanu kon quartier Kër Cheikh ba nekk ca Njaareem. Tey ji nag taal nañ fa, yàq fa ab matériel boo xamante ne nii dañ ko war a liggéey kon station boobu. Responsable chantier bi nag moom mer na lool ci jëf jooju nga xam ne am nañu ko def. Kon Serigne Modou Gueye la tudd, ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Bi ma tëddee ay 2 heures du matin lan ma woo téléphone, xamal ma ni donc ñu ngi saccagé chantier bi. Si laa jógee suma kër ñëw, mais bi ma ñëwee ni ma fekkee fii mel, vraiment naqarlu naa ko trop, parce que fekk naa ñuy dajji, ñii di taal, ñii di lakk ciment bi, ñii di xotti ciment bi, di sutti ndox. Donc nu mu gën a ñaawee fekke naa ko noonu. Donc ñu koy ñaawlu en tant que ay Diourbellois, en tant que doomi Kër Seex, en tant que ay acteur développement, parce que dama foog ne nit bu fekkee dafa jóg doon doomi dëkk bi, man dara yóbbu ko Dakar, yóbbu ko Thiès.
Indi ko Jurbel gi mu dëkk, pour man doomi dëkk bi ñoo ko war a mën a encourager. Mu bëgg fee indi lu mel ni benn station boo xamante ni day ànd ak lu bëree bëri yoo xamante ni tey gàtt gàtt mën na employé 40 personnes. Ñun ñu koy xeex, duñ ko def.
Parce que dafa benn station ak supérette ak resto. Donc ñu gis ni loolu développement la. Non seulement dina yokk éclairage, dina yokk sécurité, mais aussi dina am ndaw ñoo xam ne dinañ ci jariñu. Donc looloo tax ba mu ñëwee aussi bëgg fi def dara, mais dañoo ñëw xool est-ce que kii réellement am na légitimité pour def ko fi. Ñu ne si, ñu xool ni tam tout papier am yëpp légal na, donc ñu appuyer.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njaareem, ñi doon ñaw tenue scolaire yi, ñoom nag ñoo bëgg deuxième phase bi ak troisième phase projet boobu nga xam ne nag dañ leen koo joxoon ngir wutal ci nag ab liggéey, mu nekkoon ay marché yu ñu doon gagné ci état bi, ñu daal di koy yeggale. Programme bi nag 3 at la woon, waaye nag liñ ci liggéey yoon benn at bi dong la ba léegi, mooy li nga xam ne nag moom la ñu jébbale woon. Ñoom tailleur yooyu nga xam ni ñoo fare ca diwaanu Jurbel bëgg nag ñu daal di koy wéyal. Babacar Diouf.
Programme confection blouse scolaire yi nga xam ne nguuru Sénégal tëkkoon na ko tailleuru Sénégal yi pour 3 at la woon, wante day 4 at yooyu benn rek lañ ci def, ba tax tailleur yi saa sunu mosee toog wax fàttali ko gouvernement bi.
Te franchement ñun suñu soñoon li nga xamante ne moo ñu ko digoon muy affaire confection blouse yi, 3 ans la ñu waxoon. Instant première tranche bi jàll na, moo am deuxième tranche, am troisième tranche. Te je pense que instant yi tailleur yi soxla nañ ko, tax boo xoolee bu ñëwee rek tey tax dëkk bi gën a naat si tailleur yi quoi, parce que instant yi tailleur yi sonn nañ trop si loolu.
Ëpp solo mooy tenue scolaire yi nga xam ne signé woon nañ ko ak lu bari ci ay tailleur ci Sénégal, signé woon 300, ñu liggéey benn année. Boobaak léegi xamuñu lan moo boroke 2 at yi.
Ñoom nag ba ñu yëgee ne 3 at la ñu war a ñaw blouse scolaire yi, taxoon na ñu préparer seen atelier yi, yokk seeni jumtukaay.
Te bari na ñoo xam ne wutoon nañ ay machine, ay matériel, wutaat ay place yoo xam ne dolli woon nañ ko pour di waajal yeneen 2 ans yi, mais booba ak léegi xamuñu lan moo téye yeneen 2 at yi.
Ba léegi 3 at yooyu benn rek lañ ci def, ba tax ñoom ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñooy nguur gu bees gi ñu yeeyaat yàbbi 2 at yi des ñu mottali.
Kon nag loolu la ñuy njëkk a sàkku rek ci ministre bi, mu dimbale ñu, jàppalewaat ñu ci loolu nga xam ne signante woon nañ ko ak ñun, ndax ñëpp ñu ngi ko doon xaar te bari na ñu ci defoon seen programme. Kon nag loolu dañ ko war a àggale parce que dañ ko signé.
Ndax dinañ ko mottali wala déet, nguur gu bees gi dina ci yey yàbbi xanaa ci fan yi ñu jëm. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci wàllu njàng mi ba tey ak jafe-jafe yoo xamante ne nii nag waa SAEMS si ñoom ñoo tënk lépp nag ci genn kayit doon ko présenté tey jii nag. Pacte pour la transparence de l'éducation et de la formation la ñu ko tuddee. Ñooñu nag, gannaaw bi ñu defee loolu nag, waa SAEMS daal dinañuy xamle, syndicat boobu nga xam ne ci njàng mu diggu doomu mi la nekk, ni nag am na loo xamante ne nii ay accord la, déggoo koo xam ni syndicat yi déggoo woon nañ ko ak Macky Sall ba noppi lu jiitu nag ak nguuram di jeex. Loolu nag la ñu bëgg fi mu ne nii ki fi toog di Bassirou Diomaye Faye daal di koy jëfee, bu ko defee mu may leen a may xaalis bi. Ñu teewlu El Hadj Malick Youm.
L'école sénégalaise, au sortir de tous ces grands conclaves qui ont eu
École sénégalaise, dañu gis ne ci ay waxtaan yu bari yoo xam ne dañ ko defoon lu bari te mu yàgg, boo ko seetee assise nationale bokkoon na ci, waaye aussi am na yeneen ndaje, mais ba léegi li nga xam ne moom la ñu bëggoon ba léegi mënuñ ko ci am. Moo tax nag bi troisième alternance bi amee, ñun dañ ci bëgg a sukkandikoo rek daal di ñaax kilifa yi, rawatina nag li ñu bëgg waxtaan ak ñoom mooy def bilan boo xam ne problème yëpp yi nga xamante ne école de ko am, ñu daal di ko wone. Ñun nag du dañuy ñaxtu, waaye dinañu wax aussi ay solutions yoo xam ne moom la ñu bëgg ñu taxaw ci ngir ñu faj jafe-jafe école bi am. Moo tax gis nañu ay jafe-jafe yoo xam ne bàyyoon na kii président Macky Sall bàyyoon na ko fi, ba léegi faju ko. Moo tax nag ñu ne fi mu ne nii gouvernement bu Bassirou Diomaye war na ci taxawu, ndax ay jafe-jafe yu bari la. Ñun dinañu proposer ay solution yoo xam ne décision enseignant décisionnaire yi war nañ leen gëstu bu baax a baax. Moo tax régime bi nag bu Diomaye moom, Bassirou Diomaye, war na ci def lépp pour indi ay solution ci loolu, maanaam nañu naka la ñu defalee école bi, maanaam refondation de l'école. Loolu dañ ko war a am bu baax a baax. Moo tax ñu am document boo xam dañ ko wax PTF. Document boobu nag jafe-jafe yi école bi am yépp moom moo ci nekk.
Procédé à un diagnostic en profondeur du système éducatif qui a décelé tous les maux qui ont plombé le secteur.
Mu nekkoon El Hadj Malick Youm, moom mooy njiitu SAEMS. Kaddu yi Jo Maroon moom moo ko doon tekki.
12 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Loi bi nga xam ne nag moom mooy protéger lanceur d'alerte yi, mooy ñi nga xam ni ñi ngi ci biir administration bi te gis ay mboosor yoo xamante ne nii dañ ko war a reeteet, bu ko defee mu jëm kaw, jéebaane ña koy def ba ñu mën leen a teg ay daan. Loolu nag, Bassirou Diomaye Faye bi mu ñëwee la ni bëgg na daal ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee nag, bu ko defee loolu daal di mën a jëmm. Kii di professeur Jean-Louis Correa moom dafa jàpp nag ni loi boobu dafa am réew yoo xamante ne ni liggéey nañ ci ba noppi ba tàmbali koo jëfee. Sénégal bu yegsee mooy doon réew muy làkk français moo xamante ne nii fa la loi bi di njëkk am. Waaye nag dafa am ay sart, du ko jóg rek wër di boole. Leeral li Mouhamed Diop.
Bu fekkee suñu réew voté na loi bi nga xamee ne mooy protéger lanceur d'alerte yi, dina doon réew mu njëkk muy làkk nasaraan boo xam ne am na cadre bu nu mel ngir soppi anam bi nga xamee ne moom lañ yoree alal ji nga xamee ne moom la ñëpp bokk.
Ci ñun jàngat bi ñu def, gisaguñ ci réewu Afrique buy làkk français ba pare am protection.
Bu ñu sukkandikoo ci professeur de droit Jean-Louis Correa nekk ca université numérique Cheikh Hamidou Kane, nekkul ku jóg rek doon lanceur d'alerte.
Day doon koo xam ne day artu. Li ko koy may mooy dafa nekk ci bërëb liggéeykaay. Bërëb liggéeykaay boobu mën na doon nguur gee ko moom wala bërëb liggéeykaay boo xam ne privé la. Bu nekkee ci bërëb liggéeykaay mu moom ci boppam mu gis lu nga xam ne dafa safaanoo ak li nga xam ne yoon moom la santaane. Li ko yoon may mooy balaa muy génn ci biti daf koy wax ci biir ba pare. Loolu bu ko defee ba pare, mu gis ne li muy jàmbat, li muy wax, borom kër gi indiwu ci saafara, yoon may na ko mu génn wax ko ci biti.
Jamono ji suñu réew amagul cadre bi nga xamee ne mooy tax lanceur d'alerte yi mën a liggéey. Il faut nag ñu créer ci benn nu mu gën a gaawee, buñ bañee ku mu neex rek nga jóg daal di ciy nekk.
Loolu nag il faut que ñu am loi boo xam ne day doon loi bu mag boo xam ne da ngay teg code pénal, ndax bu ñu nee lanceur d'alerte itam nit ñi am nañu ay droit. Lanceur d'alerte bi itam war na ko respecter. Am na itam ay domaines yoo xam ne mënoo fa lancer alerte. Lu aaju ci wàllu sécurité Sénégal, ci wàllu défense, armée, sécurité.
Président de la République bu bees bii di Bassirou Diomaye Faye moo xam la yéeneem ngir fexe am ab loi boo xam ne mooy protéger lanceur d'alerte yi. Muy nag loi boo xam ne dina tax gergeek yorin bu bon bi ñu yor kopparu askan wi di soppeeku. Waaye jamono ji mu mel ni xalaat yi ci loolee wute na bu baax a baax.
Moom président bu bees boobu di Bassirou Diomaye Faye moo ni itam bëgg na administration bi muy jiite doon boo xamante ne nii bu méngoo ak jamono lay doon. Ña ca nekk di liggéey te la ñuy def ñu def ko ci nu mu bare ak nu mu gën a rafete ak Pastef bu mat sëkk. Loolu nag administration yu moderne yëpp fi ñu ko jaarale mooy digitalisation ci wàllu informatique ak intelligence artificielle. Waaye nag dafa am kaaraange goo xamante ne ni daf cee war, lu ko mooy ku ne di nga mën a jot ci sa yëfi morom ci anam boo xamante ne nii du gën, te loolu nag données personnelles da koy aaye. Ñu déglu ci Seydou Nourou Sylla, moom day jàngale ci université Alioune Diop bu Bambey, lu jëm ci wàll wi ñu teewlu ko ci.
Jéem a jàngal d'abord la population lan mooy njëriñu informatique. Bu ma toogee sama kër, ma soxla sama bulletin, ma cliquer ci benn application. Loolu mën na soxla rek fi nga nekk rek mu fekk la fa.
Mais lan moo tax boobu ba léegi mënuñu koo def?
Pour mu am, il faut mu am sécurité. Il faut nga sécuriser ko. Loolu mooy lu njëkk. Beneen bi tamit mooy ne da ngay jël ay données yu bëree bëri bëri bëri. Pour nga mën a def loolu tamit, il faut nga am ay méthodes yu bees yu ñuy wooyee méthode intelligence artificielle. Yooyu tamit il faut nga am ay nit yu xarañ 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 yoo xam ne si dinañ si mën a liggéey. Te aussi affaire aussi dafay bouger du donc il faut nga ut di jàngal nit ñi, di leen wax lan la. Aussi tamit jàngal aussi administration bi, parce que tamit il faut aussi nga wax xam leen ban njëriñ la leen ni informatiser tout le système, disons, di permettre loolu. Tamit disons que ñaagee daal bëri na. Je pense que instant bi li ñu ma def mooy juste que boole par exemple effort yëpp rek, ñu jéem a def tout ba am lu gën a baax, am lu gën a ngooñ population bi yëpp.
Mais ci wàllu sécurité bi, yan aspect lañ war a moytu?
Aspect bu njëkk mooy par exemple il faut nga xamal nit ki ne su ma cliquer ci benn application, yan genre information la application bi di jël. Loolu tamit il faut que état bi xamal ko nit ñi. Moom mooy lu njëkk li. Information boo koy jël, il faut nga aussi nga jàngal ñu ko war a utiliser aussi nan lañ ko war a mën a utiliser. Après aussi tamit il faut nga def aussi ay espace yoo xam ne si dina mën a def information yëpp, sécuriser ko ba ku nekk du fa mën a am accès. Sa information yoo fay dugal, la plupart moomatoo ko. Il faut aussi état aussi mu sécuriser par rapport aussi à ça aussi.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci biir xibaar yeeg Aly Ngouille Ndiaye. Moom nag nee na foog mu toog xalaataat lan mooy doon ëllëgam ci wàllu politique fii ci Sénégal ba noppi nag doog a jël ab dogal. Moom mu bokkoon ci candidat yi doon jongante ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu génn.
Gannaaw réunion boo xam ne nag tey ji amaloon na ko ci conseil municipal bu Linguère ba nga xam ni moo ko jiite woon, moom mooy maire ba. Bokk na ci nag dogal ya ñu fa jël, tudde nag ay mbedd ak ay école ak yeneen i barab yu mag ay boromi ab ay kàngam yoo xam ni dëkkoon nañ foofee ca diwaan ba nag te def ay jaloore. Aly Ngouille Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Baye Assane Diaw.
Waaw, tey dañu daje woon conseil municipal bi, mu doon occasion pour ñun pour def quelques délibérations. Benn ci affaire budget bi, bi ci des ci affaire tur yi ñu doon jox école yi ak rue yi. Ñu xool ci mag yi nga xam ne liggéey nañ ci dëkk bi bu yàgg. Ñu jël benn délibération boo xam ne bi 1975 la ko suñu tonton maire Ali Badara Sy signé woon. Ñu xoolaat ko, am yuñ ci changé, am yoo xam ne également dañ ko maintenir, et puis ñu defar yeneen yoo xam ne ay dénomination yu bees la, tuddee ko ay kilifa yoo xam ne vraiment yàgg nañoo jëriñ Linguère. Docteur Daouda Sow ak inspecteur Abdoulaye Niang, ñoom kenn ku ne xam na ne marqué nañ seen époque yi ci Linguère bi ñu nekkee ci politique. Moo tax docteur Daouda Sow ñu jël boulevard bi nga xam ne bii moo jaar ci buntu këram, tuddee ko ko, mu nekk li relier diggante préfecture ak gare ba. Inspecteur Abdoulaye Niang nekkoon ko xam ne kii aussi wax dëgg Yàlla Sénégal ràññee woon nañ ko ci taxawaayam, mu nekk premier inspecteur de l'éducation du Sénégal. Moom aussi ñu tuddee ko dara, waaye sax bëgg nañ ko sax tuddee leneen lu raw loolu, mais loolu dafa nekkul ci suñ coobare. Danañ def démarche yi ci war pour que ñu mën a ko tuddee loo xam ne lii moo ëpp daraje ñun liñ ko tuddee gum.
Ban taxawaay la mën a xaar ci politique moderne?
Waaw, boobu moom fi mu doon nii, comme li ma waxoon gars yi bi ñu génnee ci élection yi, damay noppalu. Suñu noppaloo ba pare, waxtaan ak ñi nga xam ne ñi ñoom la ñu seqal mbir mi, comme ça ñu mën avancer, waxtaan ci, jubóo ci lu xool la ma war a nekk suñu taxawaay ci politique bi gannaaw élection présidentielle bi weesu nañ ko léegi.
Maa ngi leen ko doon wax, fi mu ne nii nag àddina bi yëpp a ngi bàyyi xel di ko xelal ci wàllu guerre. Loolee nag tax na daal ñu bëri ragal fi mu ne nii nag kon xeex bi doon loo xamante ne nii nag dana yaatu foofee nag ca Moyen-Orient. Colonel Mamadou Aaj leen ciy déglu, moom itam loolu la ragal ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamed Diop.
Houthi mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk Yémen, ñoo jëkk ne ñoom dañuy tëj détroit bi jógee mer Rouge di jàll, mooy le détroit qui relie la mer Rouge jëm ci océan Indien. Ñu dolli ci nag barki démb Israël attaqué ambassade bu Iran bi nekk Damas. Beneen jàmbarloo jóg fa, Iran wax. Ma ne woon peut-être que dinañ dem ba wàññi, mais comme loolu yëpp dañu ànd ba gis Iran jóg, Hezbollah démb attaqué Israël, te Iran ñi wax bu ñu deful dara, day mel ni Israël rek moo fa nekk comme puissance. Donc Iran pour man forcément dina def dara, mais wóoroon na ma ne Iran dina am lu mu def ci Israël depuis surtout attaque direct bi ñu attaqué seen ambassade, parce que attaqué ambassade mooy comme boo attaqué woon dëkk bi. Donc loolu moo tax man ci ambassade boobu laa ne kon Iran dina am lu mu def. Ba pare américains yi comme ñoom tamit dañu am service de renseignement, waxoon nañ ne iraniens yi pare nañu pour attaquer Israël, te attaque bi dina du yàgg. Ci géopolitique mondiale foofu dafa yore équilibre bi, équilibre mondial, parce que xeex dafay ñi fay xeex dañuy xeex foo xam ne xeex bu fa am day jaxasoog religion, jaxasoog, parce que y a Jérusalem, Jérusalem mi ngi foofu, Arabie Saoudite mi ngi foofu. Yooyu yëpp ay lieux saints, c'est-à-dire ay lieux yoo xam ne lieu islam la, wala mu nekk lieu juif, wala mu nekk lieu chrétien. Dafa ko bu ci xeex tegoo rek day nekk conflit boo xam ne mën na indi conflit déflagration, ci conflit boo xam ne dafay ëmb dëkk yooyu fa nekk yépp. Te Israël dina fayu, kooku moom dama la léegi Israël dina fayu. Attaqué nañ ko, ay drone lañ ko attaqué. Israël dina fayu ci ay objectifs yoo xam ne ci biir Iran la, voilà.
Mu nekkoon colonel Mamadou Ath, colonel à la retraite, doon ci kon indi ay leeral. Li ñëpp di tiit nag mu doxe fa nag doon beneen conflit boo xam ne day yaatu foofu ci Moyen-Orient. Fayu gi nag Iran moom waxoon na ni dana ko def, ndax Israël nag moom moo songoon ambassade am ba nga xam ne moom moo nekk ca Syrie. Am na nag ñoo xam ni fi mu ne nii nag tëj nañ seen espace aérien, bañ nag yëf yi daal di wàlli ba yegsi ci ñoom. Fu ci mel ni waa Jordanie, ñoom daal di nañuy def état d'urgence jamono ji. Di mbir moo xam ne muñ leen di bàyyil xel la, di leen ko toppal, ndax li ci aju yëpp ak li colonel wax sànq, diine ya fa daje ak jafe-jafe yi ñu am ci wàllu kon dëkkandoo foofu. Fii la ñuy yem, di leen gërëm bu baax a baax. Ci kanam tuuti sport weekend. Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Dina fay bu baax ma kumba.
Li ci gën a fes kon di Tëngéej.
Waaw, dina doon Tëngéej mi nga xam ne moom moo jiitu ci classement bi jamono ji ak 8 poñ yi muy jiitoo Jaraaf ak Géejawaay ñi nga xam ne.